Ci jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di Sénégal Instant Ada Show TV, nuyu leen waat bu baax a baax, leen joxaat seen wàccuwaay ku ci nekk rek. Déjà gis ngeen taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci combat bi, mën nañ ne jeexagul parce que gars yi déposé nañu recours ak yooyu ak yooyu, wax ji bëri woon na lool. Ñu jàkkaarloo kenn koo xam ne mën nañ ne duñ ko présenté ci plateforme bi. Gis nañu déjà révélation yi am solo yi nga xam ne jot na koo def. Dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi ñu suivre avant ñoo dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. Galaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw Babacar, maa ngi lay fay, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Ada Show, di nuyu képp ku ñuy suivre rek ci Sénégal R100, di wax ni àdduna nii rek la. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam ba, dañuy gërëm suñuy ñaari waajur, sant suñuy soxna, ku ci mel ni Laama Numbe, yaay Papa Dam mu ndaw. Di gërëm aussi samay dëkkandoo ñi ma dëkkal fii nga ma fekk tey, lu ci mel ni ñoom Papis bi ci kaw, Papis bi ci suuf, Karim, Modou, xam nga suma jigéen ñi ci kër gi, Khady, Munaas, xam nga ñooñu di samay dëkkandoo, Oumy Gueye, Aïssatou, Malick, ñooñu ñëpp ak sunu yaay ji ñu nekkal fii, ñu ngi leen di siyaar bu wér a wér. Di nuyu waa Malika, ndax fa la sama yaay dëkk tey, kon ñooñu sumay dëkkandoo la ñu. Di kontaan naat trop tey ci teewaay bi, ndax su ma gisee samay rakk yi mel ni yéen, ah wax dëgg fa Yàlla, ñu daan nekk ci terrain bi, tey bu ngeen góorgóorloo ba tey ñu war a toog di waxtaanee nii, damay kontaan. Ku yokkul da ngaa wàññi, te macha Allah yéen a ngi yokku. Xanaa du ñàkk ci xeer yi nga jël ci sa esprit con bi nga sànniwaat ko tuuti rek, xam ne léegi boo nekkatee xale te jëf yi nekkatul jëfi xale quoi. Di nuyu ñi ñuy suivre, di wax ni wax ji bu jubee suñu borom la, bu dëngee ñu xam ne suñu jëmm yi xeebu yi la rek quoi.
Galaye Talibé Bamba la ñuy dalal. Mais Galaye, mag yow dama fi jaaroon ñu waxtaan waxtaan bu am solo ci li jëm ci combat Modou Lo ak ki nga xam ne moo di Siteu Yalmin bi. Déjà wax ji bari na lool. Dugal nañu recours, dugal nañu recours. Déjà loolu noo koy dundee?
Waaw, c'est normal ñu dugal recours parce que loolu yoon may na leen ko. Mais dégg naa sànq Aliou magu Bac Seras, xaw ma frère rakku Bac Seras, te sûrement magam sax laa ko jàppee, wax lu am solo. Mooy làmb, règlement yi fi am, épaule bokkul ci site yi. Te jàpp naa ni bu Max Mbergane indee Siteu di yendu CNG wala di yëngoog CNG lu bari, ndax manager moo ñuy ëpp temps ñun li muy nekk CNG, ñun chroniqueurs yi wala ñun ñu wax dañuy wax ci làmb. Kon jàpp naa ni xam-xam boobu moo ñu ko war a ëppale. Même bu dee un dañ koy nangu parce que li muy toog ak waa axlu làmb moo ëpp. Kon bu ñu nee épaule bokk ci, mooy recours bi bu ñu sukkandikoo ci épaule demul. Te ñun ñëpp lu ci ëpp benn côté bi kese la ñu am. Te ma jàpp ni bu sport dee évoluer bañ dem indi VAR andi ci làmb, su ma juumul koroog six arbitre fa nekk, parce que deux yi toog ci VAR bi ak Babacar muy toog ci siège bi ak ñett yi nekk ci biir géew bi. Waaw, nga xamante ne ñooy seet ba ay arbitre bee mu laaj leen. Bu ñetti ñooñu àndee dem fekk ñett ñu xool ne nañ bëre waar rek, man jàppoon naa ni recours amu fa, parce que VAR looloo tax ñu koy andi ci biir.
Bataille psychologique la Max Mbergane di jouer.
Non, xaw ma nag en 100 % du ma ko dëggal parce que yoon may na ko mu ne lii doy ko, dem xool leneen lu ko doy. Mais daal jàpp naa ni Babs, bu ñu defee VAR tey, defe naa li may wax fii, suba su amee benn safaanu, nit ñi buñ dugaatee ci Sénégal R100 dañuy dem génnee ko ne Galaye bés sàngam la waxoon nangam. Kon defe naa ni leeral weesootul loolu. Te comme léegi am nañ ko ci biir làmb ji, jàpp naa ni arbitre dañ ne c'est le maître du terrain. Bu dee football, gis nañu bii dugg ñëpp aalu ne gisuñu hors-jeu, VAR ñëw indi hors-jeu, ñu dindi bii boobu, te du tee match bi continuer. Équipe dugal na fi, ñu ne hors-jeu, VAR dindi ko, ñu gagné équipe boobu. Wala déet? Voilà, kon tey defe naa ni bu VAR amee biir arène nationale, làmb évoluer ci loolu, dem ba nitu làmb VAR boobu doyatu ko. Kon jàpp naa ni làmb mu ngi dem, mais ñi si nekk ñoo ko bëgg a daaneel. Waaw, parce que VAR bu amee jaratul werante quoi.
Damay ñëw ci combat bi, xam naa ne maag yow damay bëgg ñu yaatal ci waxtaan ci loolu lool. Déjà ba nga duggee ci stade bi, loo yëg ba nga gisee ñaari mbër yi?
Waaw, forme yu rafet, macha Allah. Siteu korog bi mu simee ko, kenn du ko xool jéppi ko. Te man ci benn côté rek laa koy wax. Ndax Siteu am na ay moyens. Na mu tolloon tollatu ko. Mais man jàpp naa ni fi turam di dem ci làmb, Siteu war na yor jëmm ji ëpp lii. Ndax tey korog jàpp naa ni Modou Lo waroon na karkarloo Siteu. Siteu fu mu ko jàpp bu ko mbaaree, làmb ji war naa jeex, parce que nee nañu mooy xale, moo soxla, waroon diriger ci moo ëpp relance. Man jàppoon naa ni korog Siteu day ñëw indi Tafa Gueye Tyson, ndax moo ëpp relance Modou Lo. Daw bakook tànkam, bu Modou dawee comme ni ma defoon Papa ba jàpp, mu ne ko ay ca nan mbot, bu ñu defee 1 2 3, relance day feeñ. Kon ala kulli Siteu da koy mbot.
Mais xaw ma nag jour boobu te gis naa vidéo Max Mbergane, su ma juumul ak pël bu rafet ñoo ko def. Max ne ko maa ko ne demal latéral. Bi ñu mi-temps wee, nee na ko sax est-ce que du ma song? Mu ne ko boo ko songee mu daan la. Ndaama nga, ndaama la moom, yow ngay njool, boo leen rapproché moom mooy ëpp avantage.
Galaay, dégguma la de, loo wax nga ni Max Mbergane moo ni?
Non, dama ne la, vidéo boobu mu ngi TikTok. Max Mbergane ak pël bu rafet ñoo ko def. Max ne may dégg ci vidéo bi. Bi ñu leen àttee premier 10 minutes yi, Siteu nee na dama ko bëgg a song, mu ne ko bul song. Demal ci làng gi, ndax ndaama la ngay njool, boo leen amee combat rapproché moom mooy gën a avantage wu, loxoom day tàllee ko te du tàllee ko. Kon defe naa ni Siteu ba pare mu ne conseil biñ ko wax la bëree. Kon Siteu bu déggee conseil wàccoo nag ña ko conseil. Waaw.
Mais est-ce que li mu andi baax na aussi tamit?
Waaw, non, man jàppoon naa ne Siteu day ñëw dëggal boppam. Suul tànk yi, nengeeñ yaram bi. Fat fatee Modou Lo, wan ni ko may xale. Xam nga neexut a waxee jamono bii, mais Ama Baldé bi muy bëreeg Modou Lo, gàcce nga laama. Daa ñëw ne Pikine dama leen di décharger. Dóor Modou, daw dox ci kaw Modou, remise ko, ñu dem latéral. Ama bi Modou taxaw ci moom, tante na ko mbot, Modou suruxal ko, bëreeg moom, daan ko. Kon c'est le meilleur.
Boy Niang.
Boy Niang bi mu ñëwee daa ñëw, ñu dem ci làng gi, del saa ci diggee, mu taxaw ak Modou Lo corps à corps, def na ko Balla Gaye defoon, Modou génn ci. Kon aussi damaa jàpp ni ko rek dimanche daal yalmin bi yal saxaa bi dafa ñëw ne ko maay borom dëkk bi, mu ne ko maay borom kër gi, mu ne ko boo génnee ma xañ la dëkk bi rek.
Mais est-ce que booy yi mën nañu daan ki nga xam ne moo di le roi des arènes? Est-ce que mën nañ ko?
Waaw, yaakaaruma ko parce que turu maga fi nekk rek. Mais Modou Lo 86 la, lu ma leer la. Am na tur boo xam ne su ma ko waxee amaana magam Modou Gueye bu ko déggee dina mu fekk fii duma ma. Mais Modou Gueye jàngal nañu métier. Su Modou Lo musaan jóge marché poisson, bàyyi góoraloo ñëw fii, boobu sama atelier mag lañ daan nekk, Abdou Mbaye, Abdou Mbaye radiateur, ñu bari xam nañ ko. Abdou radiateur lañ daan wax. Modou Gueye nekkoon fa mécanicien. Père Gora su mësaan a ñëw fa la daan gaare oto bi, Modou daan tëdd ci biir di nelaw. Am na tur boo xam ne bu ma ko waxee fii Modou Gueye dina ma duma.
Ci ñamal tuuti.
Non, yii grand boobu xam naa ko, bàyyi du bàyyi. Buñ dajawaatee day indiwaat ba ma nekkee booy rek te doo ci mën dara quoi.
Mais grand, keroog bi ngay seetaan Modou xarañ Lo, jàppoo ne Modou Lo da doon forcer les choses, jàppoo ne Modou Lo def na ay erreur ci biir làmbam?
Yu bari.
Mooy ban?
Waaw, parce que benn mooy roi. Siteu moo soxla woon. Modou bi mu ko dégloo mu bañ, dafa ne naa ko fi jëlee dem. Te koroog la Modou doon prouver di ko tante, Siteu ko waroon tante ci ñaar. Moo gën a nekk xale, mu ëpp relance. Kon Siteu moo waroon dominer koroog Modou xarañ Lo ci sama gis-gis. Modou Lo nag topp na ko, mais foofu damay wax ni coach yu bari nañ xoolaat ci Pambay. Ndax koroog Pambay def na rôle coach boo xam Modou Lo topp na fugoom ba bi muy dóor Siteu di ko jeex ci biir géew bi, foofu Siteu mënoon na ko ñod di mbaar ko bu arbitre sifflé wul woon. Te boobaa Modou mën na dem parce que romb na ko ba dellu si. Mais Pambay immédiatement dafa daw ñëw jàpp ko. Wax ak moom, wax ko calcul. Voilà, wax ko heure ba. Kon temps bi Pambay bénéficié na ci pour wax Modou na ko fi ñu toll nii yaa ëpp avantage parce que yaa ëpp, yaa gën a néew avertissement. Gis naa coach Siteu sa jóg wax ak moom, mais sûrement waroon na ko waxal ci sama gis-gis bokk mooy liiral jeu bi, accéléré ci kawam, même bu amee avertissement ngeen tolloo. Mu doon match ni doon na gën a rafet. Te Anaconda tamit dégg naa ko mu wax Siteu baat bu am solo. Nañ déglu bañ a far. Li Anaconda wax mooy dëgg. Siteu na toog ak ay supporters am, ñu ne ko dañoo soxla jëli wëlbét gang comme bi nga daan Papa Sow. Siteu bi mu daanee Papa Sow kenn amul.
Bu ma la déggee si supporteru Siteu yi waxantewuñu dëgg ak ñi nga xam ne mën naa ne moo di Siteu.
Non, tey Siteu nu mu mel ay supporters am ak ko def. Ñoo ko gunge, ñoo ko dooleel. Public gu Siteu bokk na ci li indi Siteu mu yegg ci kaw. Siteu bi mu ñëwee mook Sa Thiès dafa dëggal boppam. Ñëpp xam ni bëre na, xeex na, daanu na.
Dëgg la.
Bi muy bëreeg Boy Sey noonu. Bi muy bëreeg Naaru Sokaas dafa déterminé. Bi muy bëreeg Zarko, signalé ne Zarko matt na ko. Matt ponkal ci baaraamu ponkal métti na. Mais dafa déterminé daan Zarko. Kon jàpp naa ni Siteu fu gaa yi yegg yegg na fa. Fi dooleem war a toll, bu góor bu yeggee 60 kilos, fu mu fekk 100 kilos war na koo déranger. Góor bu yeggee 100 kilos kon moromam wartu ko mën, rawatina fitam di ko yóbbu. Góor même bu nekkee 5 kilos te yor fitu gaynde, fu mu fekk 400 kilos war na ko mën a déranger. Kon Siteu toll na foofu. Ma jàpp ni nag làmb ji Modou Lo c'est le meilleur. Lu tax ma ne c'est le meilleur? Ci un an la teg couronne de roi des arènes trois fois. Yaxya Diop Yékini durant 8 ans, 15 ans la fi toog daanuwul. Mu ngi jëlee roi des arènes bi ci Bombardier. Daan ci Tyson, daan ci Bombardier ñetti yoon. Daan ci Baboy ñetti yoon. Tyson Yékini nag moo ma leerul trois combats lañ def wala deux, mais defe naa ci li ma jàpp ci sama xel deux la. Mais mook Bombardier bëri nañ trois fois. Mook Baboy bëri nañ trois fois. Moom Tafa Gueye bëri nañu benn yoon. Kon te boo ci xoolee ay at la combat yi doon diire. Mais novembre daaw la Modou daan Ama, 1er janvier 2024 mu daan Boy Niang, le 24 novembre 2024 mu tegaat couronne bi. Kon Modou absent bi Covid bi defoon ci làmb ak tardement yi ñu doon wax ci diggante moom ak Ama Baldé, Modou fay na ko làmb.
Mais Sa Thiès, gis nañ démb def na benn sortie bu am solo. Foofu laa ñëwee di jaajëfal Lamine mi nga xam ne mën naa ne moo def interview boobu noonu, te bëri na woon Sénégalais yi nga xam ne mën naa ne ñu doon xaar li ni mel. Sortie Sa Thiès ñëw na ci stade bi, jël na li nga xam ne moo di ndënd bi pour samp boppam. Temps bi moo doon xaw a jot sax, moo tax mu anéeraat bu baax a baax. Démb mu def déclaration bu am solo ne man maa fi mën a jëlee ki nga xam ne mën naa ne Modou Xarañ Lo. Kàddu yooyu naka nga ko gisee?
Wax kàddu jom, fulla, fayda. Kenn du dem guerre ne damay dee. Sa Thiès su taxawee, man bokk naa ci ñi njëkk a wax ni Modou Lo su mayul Sa Thiès da koo ragal. Waaw, lu tax mu wax ko mooy Modou moo wax Sénégalais yi dégg. Daan ne mayewuma revanche, ñaanuma revanche, samay rakk lay may sens.
Tàngaluma ceeb aussi.
May Ama Baldé sens, sangu ko ci sens bi, delloo ko ay mbokkam. May Boy Niang sens, sangu ko ci sens bi, delloo ay mbokkam. Bërki dem mu may Siteu sens, di ko sang ci sens bi, arbitre di jàppale ko ci jox ko victoire. Kon defe naa ni arbitre c'est le maître du terrain. Kon c'est normal Sa Thiès ñëw samp ndënd. Loolu ma koy ñaan CNG, mbër bu gàddoo tee ndënd, nañ ko bàyyi benn mbër bi mu dem teg ndënd, wax ak ñaari mbër yi ñëw wàññeeku. Loolu ci sarmu làmb la bokk. Ñoo moom arène nationale. Mbër mi bu mu ànd ak kenn, mais na ànd ak sabaram dem teg. Xam nga ñaari mbër duñ ko song, mais mu def làmb ji am ambiance, parce que ambiance yooyu, pardon, daa bokk ci làmb. Sa Thiès nag bu defee sortie war na, bu deful sortie warul. Waaw, parce que weñ baa nga bañee ca mbañaxaa nga bi béjjeeni kuy muy lemu fi la fekk mag ñi te kenn mun ci dara. Kon Sa Thiès bu taxawee ne damay duma Modou Lo daan ko, nañ ma ko jox, wax na dëgg, xale la.
Waa ji kenn comprendre waa ji, mën nga ko wax lu neex. Xool nañ fi ki nga xam ne moo di Ama Baldé, nee na bu doon 1000 francs du ma ko ci teg. Boy Niang ñëw na ci face à face ba mu wax ko. Siteu damay dagg bopp bi te ma dul dagg bopp bi. Sa Thiès lan la war a mën a andi luy daan Modou Lo?
Ba léegi ay xale lañu.
Waaw.
Li ñee waxoon nañ ko puus. Jël li Sa Thiès wax ndax dina ko prouver, parce que li ñooñu waxoon jàll na. Seen examen dañ ko raté. Kii daan ne man damay dem dagg bag bi. Kooku bu ko waxee nañ ko gëm ba korok li muy andi. Waaye Modou Lo doon na mbër moo xamante ne ni face à face, interview mën nga ko yeb. Waaye bu arbitre tëjee géew bi ba ñetti arbitre des fa, muy cinq personnes, ñaari mbër yeeg ñaari arbitre, ñetti arbitre yi, ñaari yi di leen seet. Ba ñu pare ñaari arbitre yi écarté wu, mu des ñetti nit, yow ak mbër mi ci pare nga pare nga. Fa la ñuy xamee.
Ñoom ñaar ko dàq bëre?
Man fi ñu toll nii ku ma ne Modou Lo ak yow, Modou Lo laay jox dàq bëre bi.
Modou Lo moo dàq bëre Sa Thiès.
Waaw, parce que xam nga ndax lan? Modou Lo daan na Eumeu Sène deux fois. Sa Thiès Eumeu Sène daan na ko. Sa Thiès nag macha allah. Tey buñ mën a woon ci xale yi ki fi dàq bëre wala ku fi ëpp doole. Yàgg naa koo wax, Émile François Gomis, Sa Thiès, Modou Lo, mbër ëpp leen doole jamono bii. Kon tey du ma ñëw ba fii ma ne Sa Thiès amul doole. Am na bëre bu daan nag.
Buy daan Modou Lo.
Waaw, parce que leen rek ay catam.
Waaw.
Day nekk xaru pël-pël ci biir géew.
Daa ëpp.
Waaw, day rambax, mais Salif Sakho bu taxawee ci làmb tàcc tàcc, xoola contre Reug Reug bi mu taxawee ak Reug Reug. Tuuse na ko fa ay coups yu bari, Reug Reug dooree ñëw, Sa Thiès écarté, ŋarale, dindi loxo Reug Reug yi, mun ko ñu naan rëpp naag rëppul ci quatre appuis la daanee Reug Reug. Contre Moussa Ndoye dox na ci kaw Moussa, ñëw mu wàccee ko dëpp. Wala déet?
Waaw.
Contre Malick Niang bërët mu daw. Contre Boy Niang dama lay rey.
Mais dama lay rey, est-ce que mën na tey ji yëngal Modou Lo? Parce que gis nañ Modou Lo kenn mësu koo song de, boo ko songee moom doo ko tollanti.
Xam nga ñeexu forox caaya.
Waaw.
Yàgg nga ko lekk, booy Kaolack, booy Kaolack nga.
Dëgg it.
Boo tiimee cin, boo tiimee booli arminium boobu muy gos muy ah yow.
Station Baba Gueye.
Yow booy lekkatu forox caaya nga ca booru bilibër.
Waaw.
Ama ñeexu forox caaya boo ko tiimee diwlu ñi ngay gis saxaar si dalay nax. Waaye ay boo nee awsa bi may ma ci ñeex bi ba tax nga jàpp noonu ñeex mi mel nga guux ko, di nga ko bëgg a yàbbi mu tëla. Moodu daa raw ñeexu forox caaya ci tàng. Waaw, lu ne mën nga ko wax nag boo tiimee booli bi. Waaye bu dara desee lu dul kaañu sukku fital jixaat, da ngay bàyyi.
Ku dàq xeex?
Moodu.
Moo dàq xeex.
Waaw.
Mais est-ce que Modou Lo xeexam jaar na yoon? Dañu gis benn affaire. Démb dama toog ay boy Parcelles Assainies de Ada Sow mi sax wax na ma ko ne ma Modou Lo na bàyyi rëppam yu bëri. Est-ce que rëpp yooyu noonu?
Fan ak fan la rëppee?
Non, rëpp muñ naan Modou Lo dugg génnaat bi muy def noonu.
Waaw.
Tey bu nekkee mën na day bëree koo xam ne mën naa xeex, est-ce que du ko ci koŋ?
Mais Gris Bordeaux ku ko dàq xeex?
Gis ma ko.
Modou Lo bëri na ak moom ba toj kanamam daan ko te Gris dóoru.
Mais yooyu muy def dugg yëf mel ni kañu
Mais loolu entraînement la. Su ko mënul woon bu ko defee doo nga dóor ko ci. Bombardier dóoru ko ci. Gris waaw.
Daa mel Bombardier dóor na ko ci benn.
Non, dama ne ci ginnaaw saako yi la loolu moom bi ko Bombardier dóoree nit ñi ñoo gis saako yi ci ginnaaw Modou Lo, mais Modou Lo saako yi la jonoon moo tax mu song Bombardier.
Mais rëpp bi yooyu dañuy am garde ko ci koŋ de.
Dama yor sama moto jaar fii ci parking bi, mu koj maag otoom, daa bari histoire. Bàyyi sa yi ngay def.
Sama xarit la.
Non, man daf maa yëpp, daf may koj dóor ma te moom ëpp doole. Bi mu daanee géwél yi, nee naa ko: "Sëñ bi, da ngaa yàq wayaan yi." Ndax gars yi dañoo wayaanoon ñëw indi pour Boy Niang këpp affaire yi, nga këpp wayaanu géwél yi. Mais daal lu ci mënti am ba am, Sa Thiès lii mu def démb, kuy amateur war ngaa bég ci loolu. Parce que il est temps. Moo fi des ci xale bu Modou war a Waaye déggoo li ma la wax.
Tàllal naa ko sama loxo de loolu.
Déggoo ma ne la bokk naa ci ñi njëkk a def interview ne Sa Thiès su ko Modou Lo jëlul da koo ragal. Lu tax ma waxoon ko mooy Modou moo ne ay rakam lay may saas. Sa Thiès ci ay rakam la bokk.
Mais dama dégg, man xam nga tey jii man côté bii laa dëkkee. Booy Parcelles yi dañuy wax benn mot bu am solo. Waa ji na bàyyi bëri parce que ta muy Modou Lo na bàyyi bëri. Parce que booy muy may saas, sooy xool toujours dafa am lu ñuy def. Xool Siteu li mu def nii, day mel ni ku suul ndaanaan. Est-ce que jotul waa Parcelles yi nee nañ ñoom dañuy wax seen mbër mu bàyyi bëri bu mu jël geneen benn booy?
Est-ce que waa Parcelle dañ ko jox dépense? Ah waaw, bàyyil lii, da ngay jàpp lii. Babacar, su ma la nee bàyyil micro, dama lay jox caméra, wala su ma la nee bàyyil caméra, dama lay jox leneen lu dul caméra. Nit doo ko bàyyiloo te doo ko jox. Dëgg la nag, soppe yi seen xol la ñuy waxee. Mais Modou Lo làmb lay joxe dépense, làmb lay joxe ñi ko yaakaar. Ban liggéey nga xamal Modou Lo bu dul làmb?
Modou.
Waaw.
Waaw, ci code bari na.
Ah.
Ci code bari na. Boo tax ci Code bari na.
Comme nan? Code.
Waaw, ci code.
Non, luñ da ko dewul mënuñu cee wax de. Waaw, bañ na ko ba téléphone bu amee virus doo ko mën a utiliser. Carte mémoire bu amee code doo ko
Moom xam na man bu may buy seetaan xam na li may wax, man xam naa.
Ah Modou, comme ci code yi da nga am leneen loo jàpp, dimbali nit ñi bàyyi. Man mi di wax ak yow, ñi ma woo ci waxal Modou Lo mu bàyyi bëri ëpp nañ 10 personnes.
Dëgg la.
Te jàpp na ni man ak Modou dañuy gisante. Parcelle laa dëkk. Fass laa juddoo, fa laa màggee. Écurie Fass, sama papa ko créé. Faga 1 di rakki Dam Mbay ak Pambay. Duubales bàyyi Balla Gaye bi mu ñëwee Ndakaaru, sama maama ko jaay ndox mu sangoo suñu kër. Fanaani kër yaay Satu Njaay, di ànd ak papay soose bu Fass. Sama rakku papa moo indi bëre biir Fass, Saliou Mbay. Sama maam doon bañ mu bëre, ñu koy wax Faga. Moo indi Faga 2. Papa kan moom la faawoon. Mbiita Njaay moom la faawoon. Maam góor gi Njaay moom la faawoon. Mbay Géey moom la faawoon. Bañ na ko ba bi mu tekkee ngembam, Mbay Géey la ko jox dem Paris. Kon tey làmb kenn mun ñu see génnee. Sam papa njëkk a signé 1 million ci làmb. Arène sénégalaise la woon, su ma juumul Mbay Géey, xaw ma kan la woon, dama koy fàtte. Mais tey am na ñu dëkk jàmm gën, soit ñuy wax ci micro. Am na ñu dëkk Pikine di wax ci micro. Am na ñu dëkk Fass di wax ci micro. Faaw mu am ñu dëkk Parcelle. Làmb dama bëgg supporter yi toll ci foo xamante ne, Babacar, Modou Lo ak Galaay la ñooy jëli ji seen xaalis. Ki yor micro di analyser day wax lu la neex mbaam wax lu la naqari rek. Bu ko saaga, fonkul sa bopp. Waajur dafa sax, dafa sax ci xol. Kon su Babacar waxee lu ma arrangé wul rek, waruma koo saaga ndax doomu jàmbur. Su doon man la, man maa jël avance tey, Modou Lo wala Siteu mu ñoo waroon di génn di wax ni Galaay xamut dara, wala diw warul wax dara, wala diw warul wax leneen ak leneen. Mais su fekkee tey Galaay moo génn dal ci kaw Babacar saaga ko rek, mu ngi koy tooñ. Waaw, ñun man Parcelle laa dëkk actuellement. Fii la sam papa amoon titre foncier. Kon kenn mënumaa génnee ci dëkku Parcelle. Sama doom fii la juddoo, fii laa takkee soxna. Waaye taxut ma ne Modou Lo maa yor ndam di ko may. Modou dañuy toog ay at duñu gisante. Te pourtant ñu bokk Parcelle. Léeg-léeg ma gis ay mbër yoo xam ne sax li ma leen di gis a ëpp. Sa Thiès ngénte na fi, ma ñëw fa. Yàlla xam na ni maag Jaw fara àndoon. Nene Jaw mu wii rek man ci ginnaaw oto, yëkkati xaalis jox ma. Ma ne ko danga maa yëpp lii pour lan la? Mu ne ma non, sama xarit nga. Sa Thiès toog naa mu am fu mu war dem publicité. Woo ma téléphone na ma su ma sañoon ñu ànd fa. Fa la combat mag Moussa Ndoye taxawee. Kon tey amuñu xaar ma yàlla, man lii moo may fay. Lii moo tax ñu xam ma. Internet a tax ñu xam ma. Takkuma ngemb. Kon tey na nit ñi am benn sensibilisation boo xamante ne ni boo gisee may gën a xuus ci lii, mooy damay wax ci kaawu waa jàmm gën ak buur géwél ak Fadam. Tey Siteu moo signé. Siteu defoon benn communiqué jeune boo xamante ne xamee ma ko woon. Na delluwaat ci vidéo yi mu doon wax ak Lamine. Moo doon wax ni nit kenn war koo xeeb, kenn war koo humilier, nan fonkante. Loolu ay kàddu Siteu la ba ñëpp naw ko ci. Te bu mu def lu koy xeebee. Kon bu Siteu waxee buur géwél ak Fadam jàmm gën bu leen fa état andee sax du ngeen dugg, non.
Dafa juum.
Waaw, dafa juum. Rawatina nag parce que Siteu tey nit la boo xamante ne nii, Babacar, su waxee ñi koy topp day bari. Loolu Defu ko ci gën judd wala dara, jagle suñu borom la ci moom. Bu waxee ay nit déglu ko, bëgg ko, kooku mu neex ma day am, mu naqari ma day am. Mais nañ doxee suñu conscience tranquille. Modou Lo Sa Thiès moo fi des ci combat. Tapha Tine, Balla Gaye daan na ko. Amaana bu daanoon li waraloon Boy Niang bëri Modou Lo mun naa tax ñu bëre, parce que Boy Niang daan Balla Gaye moo ko booleeg Modou Lo. Tapha Tine mu Balla Gaye da koo daan deux fois, daan Modou Lo deux fois. Tapha nag mbër mu ko fi bàyyi da nga xool si waat ci taayam wala leneenam bàyyi ko fi rek, mais Tapha mbër la. Mais Sa Thiès nag, comme Modou moo ne ay rakam lay may sens, bu Sa Thiès génnee fàttali ko ne ko ci rakk yi laa bokk, bul ma ragal, c'est normal. Te gëm-gëm bi muy wax, ah, damay bañ mu jël conseil rek day ñëw ba stade naan non dañ ma conseillé na ma.
Ci li mu wax nee na buñ ma bàyyee ma demal sama bopp, ku fi nekk dama koy jëlee. Sa Thiès ko wax démb ci ay kàddu.
Waaw, loolu gëm-gëmam la, mooy li ma waxoon laay waxaat rek. Na dindi xaru pël-pël bi ci biir stade bi. Sa Thiès bu tàggoog pël-pël ci biir stade, mbër mu ne mun na laa daan. Waaw, ndax am na doole, am na xadar, am na fit, tëlewul bëre. Nañ bàyyi xel tuuti. Sa Thiès départ na fi bëreeg nee ko réel, nee ko réel, mbot ko mbot moo xamante ne korog su mënul woon bëre. Billaay bu yeggee suuf, bu yeggee këram, bu tekkee ngembam fekk ca lu kenn xamul. Sa Thiès bëri na fekk saa ngaay. Booy ngaay xaw ma saa ngaay. Combat bu jaxasoo woon. Sa Thiès bëri na fekk Siteu mii ñu xeex mu daw mbot ko mbot mu rëy. Sa Thiès daan na fi Zarko jël bu rëy.
Dëgg la.
Loolu déet.
Lu leer kay.
Waaw.
Ne du ko teggi.
Sa Thiès su ma juumul, est-ce que moom Modou Lo yemu nuy defet? Sa Thiès su ma juumul Eumeu Sène ko daan. Boy Niang ak Malick Niang.
Muy trois défaites.
Waaw, Boy Niang, Malick Niang ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Ñoo daan Sa Thiès. Waaw, kon Sa Thiès fi ñu toll nii kenn mënatu koo bañ.
Ah, kon promoteur xaw ma ban promoteur a koy njëkk a tëgg de, dina tëgg combat bu neex.
Waaw, combat bu doy waar, combat bu am argument, combat bu am enjeu, ndax day nekk revanche su kër Double Less ak Parcelles.
Mais waa jàmbaar bu ñu ko tëggee, ndax dafa mel ni dama for ci wéewu bëy ñu naan ma waa ji xawta jubóog waa kër Alburaax yi, ndax gis nañ waa Alburaax yi jàmbaar jamono ji mën nañ ne neex na lool.
Waaw, ñàkk jubóo gi nag wóoruma, te defe naa ni Modou Lo nekk fi pour benn promoteur, parce que daan nañu wax ni Luc Nicolaï xaritam la. Luc Nicolaï tëggatul làmb, est-ce que daa tax Modou bàyyi làmb? Gën a jege gën a yey nag. Tey Alburaax buñ nee Géejawaay, Alburaax Events, waa Alburaax Géejawaay lañ dëkk. Te defe naa ñu ngi tëgg waa Géejawaay.
Mais mooy maire bi sax.
Léegi nag kon waa Parcelle bu ñu amee promoteur, Modou Lo war naa jàppale promoteur boobu ci côté yëpp. Ñoom it ñu tëgg xale yi. Waaye damaa bëgg a laajte. Su ma juumul Pikine, Caaroy ci commune Pikine la bokk de.
Waaw.
Jàmm gën defe naa.
Sûrement, waaw.
Pikine li mu ëmb bari na. Mais est-ce que jotul tamit tey commune boobu, wala lu dalee Pikine, li dalee essence tali bu mag ba Fora, ñu jël foofu yëpp jox Modou Lo gouverneur bi?
Dorop sax. Ah, yoon la de.
Ah.
Def na ko de.
Ah, dama koy laaj sénégalais yi de.
Koy laaj Sénégalais.
Ndax defe naa ni Modou daal yetam bi mu yor ci xale yeeg ngemb zone vert am boobu, non, fàtt na gone yi.
Doy na waar.
Waaw, te it nag Babacar, maam beneen message bi mooy bëgg di jàllale à tout moment. Sénégal na ndaw ñi am conscient wu nangoo liggéey. Réew mi ay dàngin duñ ko defar, ay malaako duñ ko defar, ay étranger duñ ko defar. Ñun doomi réew mi ñoo koy defar.
Le nouveau président war na yee ñëpp.
Waaw, non, président ku mu yeewul dootoo yeewu. Parce que wax na ko, nee na ki nga topp 10 ans pour bëgg mu doon président, ci 10 jours, ci 10 jours mu def la président. Kon boo amee premier ministre, xel war naa dal. Gerte gi état bi fixé, ngir yàlla nañ ci bañ a politiquer, dem jaayee ko état bi 305 yooyu mu wax, ndax ñu mën koo produire mu desaat ci suñu réew, ñu bare importer, ñu exporté waat na ko, ñu koy utiliser. Bu état bi taxawee ci loolu, na ko réew mi jàppale, ñu bay dundee. Babacar, Sénégal ñun ñëpp bëgg a doon kilo. Te liibar am na. Ku juddu, suñu borom moo ñaal nag sa wërsëg. Bu jeexee rek ñu sul la si sëg yi.
Incha Allah.
Na ndaw ñu nangoo liggéey, doon ay responsable, warloo dara ci seen bopp balaa dara di leen war.
Incha Allah.
Xale yëpp a bëgg a doon responsable, te ñi ci am soxna bariwul.
Lu leer.
Te Babacar, dëgg la, boo amee 20 at sol sa dàllu baay mu jot la, war nga koo dimbali. Mais ci ban façon? Babacar, nit day jàngi dara.
Dëgg la.
Bul xeeb alxuraan, bul xeeb français, bul xeeb benn xam-xam.
Métier.
Amal loo téye sa bopp rek. Àdduna mën na laa jëriñ.
Moo lay dimbali.
Te jàpp naa ni doomi baykat toogatul ci tool wala bareetul. Babacar, Boo xëyee dem marché Kaas ba, marché Gueule Tapée bu Kaas ba, boo xoolee 40 jaaykatu mbuus, 38 yi ay saalum saalum lañu.
Ñëpp a ngi fii de. Dëgg la.
Boo demee di wër marchand ambulant yi, buñ dee 100, 99 yi ay bawol bawol lañu.
Dëgg la.
Boo demee ci ñuy jaay seeni teer pàkku làmbaay, bañ na ko ba tur bi wuy si ne la. Xaaj bépp ay làmbaay làmbaay lañu.
Dëgg la.
Day gis xale bu war a jàng jamono, xool nu mu war réaliser, ñu koy jàngal commerce ak utum xaalis. Kooku day jàpp ni balaa muy am 40 ans war a doon milliardaire. Te góor dëgg, waxambaane dëgg, mu ngi toll ci 40 ans. Ci la la àdduna yëpp di wuy si. Fii day gis xale bu am 21 ans bëgg a dawal 4x4, yàlla na ko Yàlla dogal, waaye na nga liggéey. Babacar, liggéey mayewul alal, mais da koy barkeelle. Boo tëddoon seen kër di nelaw, xëy alal dikkal la, dañ naan fu mu ko jëlee. Ba pare Sénégal daa am benn naïveté bu ne ci ñun. Jullikat bari na, mais damaa ragal ni jullit bareetul. Mooy dama lay nangul sa teel a xëy, guddee wàcc, sa njàmbaar lool, xam sa nangoo liggéey, sa dang-dangi. Nga am alal, ma ne la ku la sang. Ana Yàlla? Dem nañu ba jàpp ni boo tekkee mystique la. Ana Yàlla? Ana Yàlla? Nan delloosiwaat xel yi te xam ni Sénégal la, ñun ñoo ko moom, kenn duñu ko defaral. Modou Lo Sa Thiès bu taxawee doon combat bu neex, Modou Lo Tapha Tine bu taxawee di combat bu neex, waaye Modou Lo na àdduna yëpp, Sénégal gépp nangu ñi ci génération am c'est le meilleur. Balla Gaye 2 benn victoire la am ci roi des arènes. Eumeu Sène un an la roi bi def ci moom, Modou Lo jël ko ci moom. Bombardier doon na roi des arènes deux fois, Tapha Tine doonagu ko. Modou Lo ci un an mu teg ci couronne de roi des arènes am trois fois ci ay xale yi ñu ne moo ko mën. Kon Modou c'est le meilleur. Yàlla na jàmmam yàgg te promoteur yi mën a décrocher combat yi, muy Alburax, Jàmbaar, Fallou Ndiaye production, Bawol production, Jamaïcain Jam production, Fouta production. Bari na, bari na, bari na, y a beaucoup, beaucoup, Ibulaay, y a beaucoup promoteur. Yàlla nañu mën a tëgg làmb jooju mu mën a neex. Modou Lo nag, bu say supporter gisee ni war ngaa bàyyi làmb, jàpp naa ni tamit am nañ ci yow wàll ba nga xamante ne ni seeni xol fi muy toll ci sa âge wu combat, ñoom ñoo ko xam.
Mu bii bëre sax jigéen ñaay gën a sonn.
Non.
Ñu dul dem stade gën a sonn.
Naa la wax benn affaire de. Na dem UFC, dem defi MMA. Su demee couronne roi des arènes bi du am combat bu ndaw, waaye damay ragal su Modou Lo demee couronne bi, Babacar, roi des arènes dootul gaaw am ci réew mi. Waaw, ndax su boobaa dina doon tournoi bu métti pour ñu xam ci kuy.
Ay Franc fii.
Non, bari na, y a beaucoup, ay Boy Niang, Ama Baldé, Franc, Reug Reug, Serigne Ndiaye ngi ñëw, Sa Thiès, ay Doudou Sané ñoo ngi ñëw, xale yaa ngi màgg di ñëw.
Gisoo ñu def ko loolu sax, teg ko xool.
Général Malika moo ngi ñëw, nañ ko bàyyi xel.
Teg ko tournoi bu métti, gisoo ñu def loolu.
Lac Rose dellusiwaat na, ndax moo freiné Jackson, xale bi gënoon a os. Waaw, kon mention spéciale ci magu Bac Seras bi ni mu leerale écurie yi, entraîneurs yi. Nan dem CNG jël fiche de renseignement. Babacar, tey boo bëggee tukki da ngay dem ambassade dëkk ba nga bëgg a tukki, laaj seen fiche de renseignement. Fexe xam renseignement yi. Comme làmb gagne-pain la, nan dem jëli ji fiche de renseignement yi, ñëw toog wax ko xale yi ñu koy dégg. Mbër yi tamit, bu ñu wax ni mbër dof la ba tax fu 100 millions di dugg wala 30 millions wala 200 000, avocat ay huissier war na faa am. Làmb nañ ko moderniser. Malick Ngom, le nouveau du président CNG, dama la koy ñaan nga exister loolu. Entraîneur yi di ñëw CNG di jël affaire yi, di lire, di wax. Man kuy jël sama 10 % war nga maa wax lu leer ci sama contrat, parce que 10 % du lu ndaw. Ci wërsëgu koo koy jël, war nga koo jox cër. Te ñu bàyyi tàlli tàlli geeg waxante lu ñaaw. Modou Lo Siteu jeex na. Ndam li romb yeggul jam ñaajo. Parcelle la woon ak jàmm gën. Waa Tëngéej sax am na ñoo xam ne yëguñu sax làmb amoon na jour boobu. Waa Petit Mbaaw am na ñoo xam ne yëguñu sax làmb am na. Kon jaratul wax ju ñaaw mbaa jëfin bu ñaaw. Siteu nag ma koy wax, su ma ko mënee maya mu pardonné Pambay. Waaw, ndax Pambay kilifa la te gis nañu korog Siteu def ak moom loo xamante ne ci làmb bett na ñëpp. Siteu kenn xamewu ko loolu. Pambay kenn xamewu ko wax ci biir géew. Mais coach yi tamit nañuy liir seeni mbër ba bu ma amee quatre avertissement, yow nga am deux, temps bi di dem, ñu ne ma galaay chargé ci kaw Babacar ndax nga mun a am match nul. Loolu tamit lu baax la. Mais Malick Ngom na insisté ci ñu jël ci renseignement yi dem di ko wax ci làmb, moo gën làmb jàll mbër mënta sax xam ni tey épaule du chute, c'est pas normal.
Ci le nouveau président, xam naa foofu lay jeexale. Déjà ñu ci bëri nee nañu piège la ñu ko bëgg a def, ndax booy xool waa Parcelles yi bu 100 %, maanaam lan, bu 50 % yi d'accord ne Modou Lo am na victoire, yeneen 50 % yi ñu ngi naan am na lu bëgg xew ci suuf, parce que gis nañ dem communiqué bi nga xam ne Siteu def na ko, ña ca bëri nee nañu day wut ndimbal ci kër Aziz Ndiaye, ndax Malick Ngom ni ñu ko fi tegee du piège li nar a xew, ndax xamuñu.
Malick Ngom bu sàgganee bañ teg ko fi ci piège, kon ñu ko fi teg, ñu baal ma ci kàddu yu bari, nee naa fiq. Parce que ñoo fi toog daan ne mooy meilleur arbitre. Mooy ku fi xool, man gis naa vidéo Gris Bordeaux la xaw ma Balla Gaye. Mu ne Malick gis nañ ko mooy Arbitre boo xam ne day sukkandiku di xool mbër yi. Ba ci geste bi mu def ci Eumeu Sène Modou Lo bi tax na ñu bari di wax loolu. Malick président la léegi. Moo jiite ñooñu. Bukki nag bu dabee ponkal ba yeb ko, ca doxin bala te Malick warta dox ban koy yeb. Bu dee dañ ne épaule du sit foo yaa ngi ñëpp di ko gis, moom laa moom moo fekk ma doon seetaan nii magu frère Bathie Seras bi di ko wax. Kon jaratul ñuy def recours. Te bu VAR amee ci combat, jàpp naa ni recours amatul. Aziz Ndiaye suñu mag la, suñu xarit la. Lu tax ñu ne suñu xarit la mooy mu ngi daan tëgg làmb, ñu koy seetaan ba mu bàyyi fi Baye Ndiaye. Aziz moomul CNG. Aziz moomul làmb. Daa ñëw fekk fi làmb te incha Allahu rabbi bu ko suñu borom mayee gudd fan it dana fi bàyyi làmb toog di ko seetaan. Kon tey am na polémique boo xamante ne ni buñ ko def yenn yi. Waaw. Kon buñ ne Aziz Siteu, Aziz nangam, déedéet, Aziz du président CNG. Malick Ngom mooy président CNG. Dogal ba moom la. Waaye man jàpp naa ni roi des arènes wëlbit gàng nga war a daan. Man sama gis-gis laa wax. Malick Ngom nag, yaakaar bi sénégalais am ci yow. Daan nañ dégg ñu ne CNG bi fi nekkoon dafa amoon farfarloo. Jub jubbanti lañ toll ci àdduna. Malick, tollal foofu. Man loolu laa koy conseillé. Moom kese mun naa wéet nekk ci boppam. Yaa ma gën a xam. Waaw.
Amoon nañu mbégte vraiment di la dal.
Waaw Babacar, maa ngi kontaanaat bu baax a baax di wax ni bu wax ji jubee suñu borom la, bu dëngee suñu jëmm yi xeebu yi la. Bu ñu waxee loo xamante ne nag jàpp na ni vexé na nit, ñu ngi koy jéggalu, di jéggal ñëpp, di jéggalu ñëpp, di wax ni di ñaanal suma waajur bu jigéen mu yàgg fi loolu tànd ak wér, ak bépp waajur bu fi ne. Di wax ni sama waajur bu góor fa mu nekk yàlla na ko gënal fii mu jóge, ak bépp waajur. Di sant suma njaboot, di sant suma famille, ndax wax neex na lool, waaye ña koy déglu ñoo la gën. Kon yàlla na jub ba mën a dugg seeni nopp ñu conscience. Su ma ci juumee nag ba ñu ma ko may rectifier, mais làmb il est temps ñu moderniser waat ko, xam ni sport la léegi bu màgg ci réew mi, ndax football dañ koo defar. Kon làmb war naa defar.
Reug Reug war naa mën a yee ñëpp.
Voilà, kon jeex na, gis nga champion. Kon Omar Kane ñu ngi koy ñaanal mu jikko moom it aussi, di wax ni suñu fierté la mu dem jël lu mel noonu andi ko Sénégal.
Le 30 bi aussi bëri na mbër yu dem la fi xam ne Côte d'Ivoire aussi.
Albouri, Petit Lo, Serigne Ndiaye, Ada Fass, yàlla na leen yàlla may ndama, ndax drapeau Sénégal la ñu àndal. Waaye nag Babacar, léeg-léeg ñu jëne ne Babacar daa demal Sénégal. Non, Babacar bu ñëwee compte banque am lay def, defal ci compte Sénégal. Turu Sénégal la àndal en tant que sénégalais. Waaw, kon nag mais nag képp fu doomu Sénégal nekk, lépp lu mu fay jongante yàlla na ko yàlla may ci ndam lu sedd guyan. Di bëggewaat nag bu wér a wér, di wax ni kenn du nu yee suñu biir kër yi. Diñ jox liggéey. Nañ génn renti ko. Te Babacar, ma koy wax, di la ko wax yow, di ko wax sama bopp, Ada Show ak bépp site internet. Nañ leen dem ñu def vidéo ci Sotiba ak Bata ak suñu yenn industrie yi nga xamante ni dañoo taxawoon, état bi tijji ko dooree tabax. Boo bëggee tabax lu jëm un an wala lu jëm 2 ans te war def 5 ans, mën nañoo tardé. Mais bu ñu suqalee Sotiba, suqali Sonacos bii nekkoon booru port, si suqali Bata, mun na commencé, ñu commencé ay chantier, gars yi mën a ñëw. Pooru Ndayane baa ngi ñëw, te loolu na ko Sénégalais bàyyi xel. Ba beneen yoon, yeneen i jotaay.
Galaaji Mbaye ak Sénégal Instant Ada Show TV di jaajëfal ñëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi doon bàyyi xel, di leen wax ngeen abonné, partage da ci am solo lool, ndax li ñuy def nii lenn ngeen ñu mën a jàppale, ndax il est 23 heures, ñu bàyyi suñu nelaw yëpp, xam nga, déranger ñëpp pour lépp rek ngeen mën a jëfandikoo ko wala ngeen mën ñoo déglu. Donc abonné leen, partagé, jàpp ci liggéey bi, ñaanal ñu bu baax a baax. Bu dëngee ay ndaw rek lañu, dañuy jéem, bu baaxee rek ngeen xam ne suñu borom la. Jaajëf Ada Show.